Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Parce que ñun dañoo war a jóg di tàcc suñu bopp, parce que réew moo xam ne ñëpp a booloo di la xeex, benn entité, ay journaliste, domaine boo xalaat rek booloo nañu seen doole rek ne dañuy xeex ñii, di ñu xeex, daf ñu ay noon, mel ni ñun duñu ay Sénégalais, mel ni ñun suñu ndey ak suñu baay duñu ay Sénégalais, mel ni dañ dul fay ay impôt, mel ni dañoo liggéeyu ci biir réew mi, mel ni dañoo nekk ay sàcc, ay fenkat, ay criminel. Te même suñu nekkoon criminel sax, état war ñoo protéger. Ma ne suñu nekkoon criminel sax, état war ñoo protéger, sàmmal ñu suñu présomption d'innocence, sàmmal ñu enquête bu leer, sàmmal ñu jugement bu leer, sàmmal ñu suñuy tëj ñu dans des conditions humaines. Tey ku dem ci prison yi xam ne c'est des conditions inhumaines. Kon lépp loo xamante ne nii suñu sañ-sañ la, suñu àq la, suñu yelleef la, dañu kaa xañ depuis 2017 ba 2019. Gis nga, maa ngi naan bu kenn jooy sax, waaye fa nekk nii c'est la première fois may def live sol ay lunettes. Xam nga lan la? Parce que xol mooy wax. J'ai pas honte de pleurer. Awma benn gàcce rongañ bi génn, parce que rongañ bi ku koy seetaan di sama soppe, dama bëgg mu jox la plus de force suñu xeex. Képp ku koy seetaan di sama noon, bu ci ree benn yoon, parce que rongañ bi du benn signe de faiblesse. Gis nga, rongañ bii di génn tey du benn signe de faiblesse, du benn signe boo xamante ne nii koo xamante ni danaan waaw nangu naa. Signe nit koo xamante ne nii la dafa jóg taxaw ne tey laa gën a am détermination. Su ma doon dugal 1000 francs, tey laay dugal 100 000 francs. Su ma doon accordé 2 heures de temps par semaine ci sama jot pour projet bi, tey laa koy accordé 10 heures de temps. Su ma doon def benn yoon live, tey laay def 10 live jàkkaarloog yéen. C'est ça la rage, c'est ça la rage, c'est ça la colère. Duñu bàyyi, duñu découragé, duñu tëdd nelaw, parce que dafa métti nga dëkk ci réew mi. Yow suñ la xoolee sa juróom-ñaari maam sénégalais la, suñ la xoolee musuñ la sax porter plainte, parce que sàccoo, fenoo, luubaloo, ñu jël la def la noon di la xeex, amul benn ak ak yelleef buñ la sàmmal. Ku mu neex nga jóg ne la révolte nii nii naana la wax lu la neex. Man duma sonn sax di porter plainte, rek xam naa ne am nga ku la aar ba tax nga ñeme yenn yi. Te man su ma taxawee ma def loolu, ñu jàpp ma, ñu dóor ma ci kaso bi. Suñ ma dóoree ci kaso bi, duñ yem ci kaso bi, duñ ma àtte flagrant délit, mais dañu naan nañ ko yóbbu instruction. Suñ may bàyyi duñ ma ndàmp. Ñu dund, ñu bokk dundoo stress boobu, bokk dundoo métit boobu. Gis nga métit boobu ñu boole, naqar boobu ñu boole, moo ñu war a jox colère bu doy sëkk pour jàkkaarloog le futur ex président, pour jàkkaarloog waa Kër Ñàkk Jàmm, ne leen jeex na tàkk. 2024 ngeen abal ñu sunu réew, te duñu saaga, duñu xaste, duñu sànnante xeer. Parce que man lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ne état pour mu mun a dox dëgg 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 dëgg, lan lañ lay wax? Dañ la naan l'état, c'est une population vivant sur un territoire, sur lequel territoire une autorité exclusive s'exerce, une autorité s'exerce. Waa léegi su nekkee sa territoire lañ lay bundu xataal te mënoo fee jóge ndax moom la ñu am, su nekkee autorité yi la waroon a défendre ñoo lay bundu xataal wala seeni ndaw du la bundu xataal, yow nan ngay def? Ñu ne loolu lépp su amee, suñu constitution may nañ la le droit de s'exprimer. Ñu ne la am nga sañ-sañu soo demee ba yëg ne am nga loola métti, nga wax ko ba ñi ko war a dégg dégg ko, mun kaa saafaraal. Nga ne waa léegi man am naa lu ma métti, li ma métti dama koy wax ba ñi ko war a dégg dégg ko pour saafaraal ma. Ñu ne la ñi la war a saafaraal li la war a métti ñoo la dul may sax foo ko waxee. Aaye la marche, munoo affiché post Facebook ñu jàpp la, live Facebook ñu jàpp la. Nga ne kon kat man li ma métti Ba métti ma, comme que mayuñ ma sañ-sañu ma taxaw def marche wala ma affiché ko wala ma def live Facebook ma wax ko, xam naa ni may def. Damay jël ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy wax les médias, ñi nga xam ne ñooy wax les médias, ma jël sama naqar, sama kàddu, ma jox leen ko, ñoom ñu waxal ma ko ba àddina dégg ko, ba sama réew dégg ko, ñu fajal ma ko. Ñu jëlaat kàddu goog jox ko média yi, ñu nekk ay média couché, média yu tëdd, média yu tekkiwul dara, tekkiwuñu dara dara ba dara booloo jeex. Te ñun dañ leen di cité te duñ ci ragal dara ndax duñ leen sosal. Aïssatou Diop Fall, yow journaliste nga, nel Sonko li mu def baax na, lii moo tax, li mu deful baax na, lii moo tax, mais wone ab bañeel bu ëpp solo. Nga dem ci Cheikh Yérim Seck naan ñii dañuy foo, ñu jàpp ñu, mais nag ñun gàcce ngaalaamu, duma fa nekk sax di leen cité, di leen may ndam, parce que ñu tekkiwul dara ci seen métier, tekkiwuñ dara seen corporation, di leen cité sax tardeel sa temps la. Waaw, xanaa ñun ñoo am doole, xanaa ñun ñoo am fit, xanaa ñun ñoo am Pastef, parce que yow média di la xeex, justice di la xeex, administration di la xeex, futur ex président bañ la, ñoo ñëpp booloo seen doole, yow kenn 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 yaakaaroo lu dul sa xam-xam, sa xel ak sa poche, nga taxaw tëleen tëcc, tëleen tëcc nag ba démb amuñu woon xel bu dal. Kon mes chers patriotes du Sénégal et de la diaspora, maa ngi dégg sa kenn Mama Diatta la, maa ngi koy gis ci TikTok bi, mu ngi naan waaw man Sonko laa bëgg. Man dëgg la mama, dëgg la, man dama lay tàllal sa loxo de, comprendre naa déception bi, comprendre naa métit bi, mais ñoom loolu la ñu bëgg. Ñu ne waaw ñun Sonko la ñu bëgg, comme que Sonko mënut a bokk nañu toog, ñoom loolu la ñu bëgg, duñ leen fa may. Le futur ex président duñ la ko may. Waaye yéen te sax dafa am loo xam ne ñun daf ñu war a réconforter, dafa am loo xam ne daf ñoo war a réconforter. Xam nga lan la? Xam nga ñun amuñu armée, amuñu police, amuñu justice, amuñu administration. Kon c'est normal ñuy recevoir ay coups, mais ñun tamit joxe nañ ay coups de coups yi des deux côtés, dañoo recevoir joxe. Te képp kuy xeex nag war ngaa xam ne, képp kuy xeex war ngaa xam ne saay boo recevoir da nga joxe, da nga saay boo joxee da nga recevoir. Ah lan la? Troisième mandat mu neex sénégalais yi, mu naqari sénégalais, ñun ñoo taxaw xeex ko tëcc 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 ne du am. Dialogue boobu ñu doon def, bëggoon ñu ne dañuy dialogue def nii, après wax nii, waxtaanee ko nii, defee ko nii, après ñu randal élection yi, ñoo taxaw ne tëcc ne bañ bëre bëgg bëre. Te bëre bi le 25 2024 bii lay doon, le 25 février 2024 lay doon. Ngeen yaakaar ne ñun fattuñ leen, ngeen yaakaar ne ñun sonnaluñ leen, te ñun buñ leen di sonnal, li gën a neex ci sonnal bi, ñun dañ ko def en toute élégance. Lan mooy toute élégance? Mooy nit ki wax la, nga gàddu sa xel, gàddu sa xalaat ba tontu ko. Ñun utiliser wuñ benn doole réew mi pour fayu. Suñuy xelu bopp, suñuy doolee bopp, suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, lépp lew. Lan lañ ko defee? Mooy am nañ seeni journalistes yu toog ci télé yi di fen suba ba ngoon jot, di wax lu ñu xam ak lu ñu xamul, à commencer par Ndeye Fatou Ndiaye, naan waaw parti bu ñu dissoudre, képp ku fa nekk du bokk. Foo ko sëñ Saliou na ko waxal loo xam woowee ci code électoral la, kenn mësta taxaw wax benn article. Te ñun saay bu ñu taxawee ak ñoom ci télé, suñuy wax ak ñoom dañ leen naan article bi, alinéa bi, virgule bi, point virgule bi, wax leen ay détails yu kenn mënta dindi. Léeg-léeg ñu gedd, suñ jànnaxee ba jànnaxee, gedd geddulu dem. Ñeneen ñi jaxase mbir mi, xuloo jaxase ba duñ la may temps nga wax. Chers patriotes du Sénégal et de la diaspora, ñu ngi ci dernier tournant bi, dernier tournant bi, amatuñ droit def erreur. Mu ngi mel ni ngay def examen rek, année bi yëpp ngay ñëw heure, di wàcc heure, di jàng, di jàng, di jàng, ba mu des 15 jours examen yi nga ne damaa sonn. Soo deful ndànk, li nga jàngoon yëpp da nga koy perte, parce que diggante 15 jours yooyu mën nga ci fàtte lu bëri. Kon heure bii lañu war a joxante loxo, te dañoo yàgg a joxante loxo. Heure bii la ñu war a bokk ndey bokk baay, te dañoo yàgg a bokk ndey bokk baay. Man live yi may def Facebook bi, TikTok bi, tax na ñu bëree bëree bëri ñoo xamante ni bëgg nañ ma, dañ may envoyé message, damay déggante ak ñoom, te Yàlla xam nañ ne mosuñoo tegante bët. Dama leen di wax, ñu may wax, ñuy diisoo ci lu bëri, te Yàlla xam na ne mosuñoo tegante bët. Ñi ma teganteel bët dem nañoo dem a dem ba parti bi tax ñu bokk ndey bokk baay, ñu may wooyee ma sœur, ma leen di wooyee mon frère. Te li may wax nii dëgg bu wër kéng la.
Waa kër ñàkk jàmm nag, ñoom lu leen politique indil mooy ñu bañante di xasante. Chaque jour yaa ngi dégg waaw ñii dañoo ñoom seen biir de, seen biir ñeneen ñoo bokk ndey ba bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu sax catu ndey. Waa kër ñàkk jàmm yaa ngi gis waaw xaalis bi jox nañ ko kii mu lekk ko, ñun ñoo leen di liveal fayoo ñu, te ñun duñ mës di laaj xaalis parce que dañoo suur démb tey soog a ñëw. Ñun nañu xëy naan kenkili baabu amul suukar. Suñu xëyoon am 100 francs, parti bi soxla ko, ñu jël kenkili baabu amul suukar naan ko, yëkkati 100 francs yi dugal ko ci parti bi, te yaakaaruñ ci poste, yaakaaruñ ci dara. Xam luñ ci yaakaar? Jël réew mi teg ko ci loxo yu set, loxo yu wóor. Te wóor nañu ba suñ ko tegee ci loxo yu set, loxo yu wóor, ñun ak ñi doon wër di saaga, ñi doon wër di xaste, ñi doon wër di sàcc, ñun ñëpp ñooy booloo bokk ko. Loolu mooy bëgg sa réew, te bëgg sa réew bokk na ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bokk na ci bëgg sa réew. Yéen xanaa xamoo leen ne Sénégal yëpp ñun la ñuy wër? Xanaa xamoo ne leader bu sañoon tey le président Ousmane Sonko joxoñ ko baaraam wala mu laal ko? Xanaa xamoo ne même le futur ex président, même le futur ex président su tëddee moom dong, wéet ak xelam dong, dina ne su ma amoon nu may def ba waa Pastef wala waa ex Pastef lu ngeen leen wooye, ñun xam nga ñun moom Pastef ak ex Pastef on s'en fout. Ñun projet la ñu yor, esprit la li Ousmane Sonko wax dugg na suñu yuur yi, traversé na suñu xol bi, mu ngi dox suñu deret bi. Loolu kan moo ko mën a dindi? Kan moo ko mën a dindi? Li président Ousmane wax dugg na suñu yuur yi, traversé suñu xol bi, di dox ci suñu deret bi, kenn da kaa mën a dindi. Fii de jàpp nit nga mën sosal ko, tëj ko kaso, jël alalam, mais nag kaa ñu génne sa deret ci sa yaram ba mu set, kenn sañu ko fi. Te ñun lu Ousmane Sonko wax, président Ousmane Sonko mu sell mi, ñu koy jox wàccukaay, mooy gor, mooy garmi. Ku xool jërëm bi gisuñu ci ñàkk fayda, gisuñu ci ñàkk fulla, gisuñu ci xoqantal, musta kenn musu kaa xoqatal. Ba tax na fulla googu ñu gis ci moom, te fulla boobu nekk ci ñun, soxlawuñu alalu réew bi, soxlawuñu lenn. Moo ñuy joxaat fit, moo ñuy joxaat fayda, moo ñuy joxaat xolu muñ, moo ñuy yëkkatiwaat. Mais yëkkati bii daf ñuy yëkkati ak mer bu rëy bu nekk suñu xol, dañuy yëkkati ak rage bu rëy, rage xaw ma na ma ko mën a waxee ci wolof, rage de vaincre, la colère de dire que ça suffit. Tout le monde doit crier à haute voix, ça suffit. Et suñu bëggee mu suffire, ñun ñoo koy suffire. Xam nga moom daf nañ ko futur ex président bu leer nañ, quel que soit alpha, moom pare na, daf nañ ko futur ex président ndax xuloowuñu, réew mi am na jàmm, am na dal, xeexuñu, tojuñu. Kon bon futur ex président bi dafa leer nañ. Yow ne futur ex président la, pro nag futur président la. Kon yéen ak ñun kan moo gañe? Waa kër ñàkk jàmm, su ngeen tëddee ba yeewu, kan moo gañe? Ñun fexe nañu ba seen leader bi ngeen xam ne moom ngeen jël, lu mu wax moom la, lu mu def noonu la, mooy buum di buum mi. Fexe nañu ñun waa Pastef wala ñun waa ex Pastef ba def ko futur ex président ci lu kenn dul werante. Te ñun président Ousmane Sonko, ñun ñoo koy def futur président, muy tey wala suba wala ginnaaw ëllëg, ñoo koy def futur président. Te gis nga futur ex président, dinaa wax ak yow lu bari. Futur ex président, man dinaa wax ak yow lu bari, ndax citoyenne sénégalaise la. Fii laa juddoo, sama ndey juddoo fi, sama baay juddoo fi. Xam naa ne kenn mënu laa gis, wala ñun waa Pastef duñ la gis, te loolu déjà c'est pas normal. Man en tant que citoyenne sénégalaise, su ma la waroon bëggoon a gis, dama laa war a mën a gis, mais heureusement Yàlla def na bëgguma laa gis. Muñ naa ko 2012 ba léegi, bëgguma laa gis, mais dinaa wax ak yow, te xam naa ne danga ko dégg, te xam naa ne danañ ko couper envoyé la ko. Moo tax dinaa fexe ci wax ji, dinaa ko cërala cërala cëral ba du ma saraxe sama bopp. Te bu ma saraxe sama bopp, bu kenn saraxe sa bopp. Xam nga lan mooy saraxe sa bopp? Di wax topp émotion bi rek, wax benn mot rek ñu dagg ko, topp la ci justice, tëj la naan ba élection yi jeex. Fen nekk nii, ñun ñu nekk ci biti dañoo soxla suñu liberté, dañoo soxla suñu wërgu yaram, dañoo soxla suñu koom-koom pour mun a yëkkati le drapeau, pour mun a génne suñu jeunes yi nekk kaso bi, génne suñu màgget yi. Bu nekk dañ doon naan les jeunes, nekkul les jeunes de, nekkul les jeunes de. Ci réewu futur ex président bi la ñu tëjee tëjee tëj, da ngay nekk fautif sax sa biiru ndey, ñu fexe ba jàpp sa ndey tëj ko ci kaso bi, yaag fautif bi ngeen nekk ci kaso bi. Tëj nañ ba tëj fautif. Mais futur ex président, xaaral ma am un discours solennel, toogaat. Futur ex président, xam nga moom neexoo ma, Politique doyuma, ni ngay doxee neexuma, maag yow jarul ñuy gisante. Man benn bés rek laa la mës a gis, moo laa la bëgg a gis, mooy bés bi ngay futur ex président, bés bi ngay joxe caabi palais bi, ñuy def passation de service boobu. Moom fu ma mën a jëlee invitation naa ko am. Yal na ma Yàlla may fan bu gudd, wër gu yaram, fekkee ak tal, ba ma xool la ngay joxe def passation de service, mu leer ma ne nekkatoo président. Man bés boobu laay xaar. Wante entre temps, futur ex président, lan lañ wax? Cin su naree neex, su baxee xeeñ. Xanaa xam nga ne yow ak le président Ousmane Sonko du combat, du combat. Xam nga lu tax du combat? Yow yaa yor doole bi yépp. Président Ousmane Sonko yorul benn doole lu dul doole gëm Yàlla ak doole am Sénégalais yi ko bëgg te Yàlla rek tax. Mais futur ex président, yow suñ génnoon woon ci yow décret, génne ci yow pouvoir de nomination, génne ci yow yeneen ak yeneen, est-ce que yow mën ngaa citer 100 personnes yoo xam ne wóor na la ne sa tëraayu bàmmeel leer na la nañ ne ñii dañ maa bëgg rek te Yàlla tax, te fekk bokkoo leen deret, bokkoo leen meen, bokkoo leen dara, gën ngeen a bokk ci Aadama ak Awa? Est-ce que yow am nga 100 nit yoo xam ne wóor na la ne bokkoo leen deret, bokkoo leen meen, yaakaaru ci yow nga nommé ko dara wala nga fal ko dara wala nga yëkkati sa alal jox ko, dalaa bëgg rek te Yàlla tax? Tontul question boobu. Soo paree, ma posé waat la même question: est-ce que yow leeru la ni le président Ousmane Sonko munta nommé kenn, munta may kenn, mais am na ñoo xamante ne ni bokkuñoo ak moom ndey, bokkuñoo ak moom baay, bokkuñoo ak moom meen, bokkuñoo ak moom dara, tëdd nañ ci kaso bi ndax bëggeel nga bëgg te rëccuwuñ ci dara, dee nañu te seen biir bàmmeel rëccuwuñ ci dara? Am nañ ñoo xamante ne nii ñu mel ni man, ñu ngi jël ay risque ndax moom te gisuñu ko, tegalante wuñu ak loxo, yaakaaroon moom ci dara. Muy benn li le président Ousmane Sonko ëppalee, futur ex président. Ñaareel bi, lu ñu naan ku jaay compte perte, xoolal say client, soit ba ngay jaay xamoo loo doon jaay. Ñaareel ba, ne na yow yaa jiite APR, est-ce que yow fan yi mujj yi wala weer yu mujj yi seetlu woo ne sa biir APR boobu géré too ko? Parce que lépp loo wax rek am waa APR yu taxaw. Mame Mbaye Niang daa taxaw ne la ce choix d'accord ma ci, keneen ak keneen nekk ca biir parti bi. Seetlu woo rayante boobu? Est-ce que yow nanguloo ne pro ma nga ca biir kaso bi téye réew mi gësëm, su waxee nit ñi dégg ko? Waa futur ex président, yow est-ce que seetlu woo, xalaatoo ni ak doole bi la bi nga am yépp, bi la Yàlla may yépp, est-ce que seetlu woo ne da ngay def vidéo rek, vidéo bi neex Sénégalais yi, ñu dagg ko rek di ko TikTok, di ko statut, di ko partager? Seetlu woo ne saay bu ñuy statut sa vidéo, saay bu ñuy statut sa benn wax pour critiquer la, pour ñaawlu ko la, mais seetlu woo soo demee ci TikTok bi ñaata nit ñooy jël ay vidéo président Ousmane Sonko di ko dugal, di ko challenge uniquement pour yëkkati ko, yëkkatiwaat ko? Kon futur ex président, amoo ndam de, gañe woo de, ñun ñoo gañe, parce que peuple moom li mu bëgg moom mooy am. Loolu laa la bëggoon a wax. Yaakaar naa nag xasuma la, saagawuma la, manqué wuma la respect. Bàyyi ñu ñu campagne focus. Nit ki nag soo ko jàppee, takk ñaari loxoom, takk ñaari tànkam, muur bëtam, ba tey mu ne damay xeex, soo ñëwee ne ko léegi nag damay takk sa ndigg, boobaa nag wax ak yow day jot. May ñu ñu focus te dañoo bëgg a xeex. Kon chers patriotes du Sénégal et de la diaspora, bés baa ngi nii. Démb moo war a nekk point de départ d'un nouveau mouvement de lutte, mouvement boo xam ne dañuy xeex xeex bu amul àpp, xeex ko ci fulla, ci fayda, ci jom. Bu ñu sànni xeer, bu ñu xasantee, te amatuñu sax jot boobu. Xam nga lan mooy suñu xeex? Ku nekk na nga dugg ci kër yi, xool ñi jëliwut seen carte électeur, ñu jëli ko, ñu jëleegul nañ dem jëli. Bésu dimanche bi ñu voté, gagné, def le choix du président Ousmane Sonko. Kii président Ousmane Sonko bëgg mu nekk président, ñu def ko président, génne le président Ousmane Sonko. Te président Ousmane Sonko, ñun xam nañ ci moom gore goo xam ne, xam nañ ci moom jom joo xamante ne ni, xam nañ ci moom dal boo xamante ne du génn bàyyi fay jeunes yooyu yëpp.
Su ko defee ñëpp génn, ñu def fête nationale 4 avril bu gën a neex daal di am, ñu tàkkale koog futur ex président, tàkkale koog waa kër ñàkk jàmm, togg leen xaar ba xam nag ndax le futur ex président su demee lim leen mayoon, ñuy toog ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di nekk ci goru deru gor yi, ndax daañ ko ñeme ba tey. Te man gis naa ne ñu bëri ñu àndoon ak futur ex président nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ngi delloo avance. Kon loolu laa leen bëggoon a wax. Man la seen sœur, seen xarit, seen soppe, Dado la révolté. Découragé, se décourager n'est pas patriote. Nañu gën a takk suñu ndigg, nañu gën a liggéey, nañu gën a déglu président Ousmane Sonko, nañu gën a wóolu le président Ousmane Sonko, ndax boobu ba tey waxuñu luy dañ, wanuñu ñàkk fayda, wanuñu yox-yoxi, te wanuñu benn tapet. Loolu moo gën a am solo, ndax tey jii su ko neexoon dëgg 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 du fanaan kaso. Su ko neexoon dëgg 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 yu bari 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 jaar nañ fa, comme ni ko loolu doon waxee Barthélémy Dias naan ko wii 2024 mën ngaa bañ a bokk, mais 2029 xaw ma lan nga bokk. Su ko neexoon mu dugg ci dil dilut dilluwut. Président Ousmane Sonko dañuy wax dëgg, ñu koy bëgg ci dëgg. Lu muy am ci dëgg la koy amee, lu muy ñàkk ci dëgg la koy ñàkkee. Looloo tax ñu bëgg ko, ñu wóolu ko. Waaw kañ, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan yéen ñi nekkoon ci live bi yëpp, ku nekk na ko partage, keneen partage ko, parce que yaakaar naa ne su dee 10 patriotes ñoo koy déggu wala 15 patriotes, mun na leen joxaat le courage ñu jóg fomp seeni rongañ ba mu set wecc, lekk ba suur, naan ba màndi, wàcc sur le terrain def campagne bi. Campagne bi ñun ñoo koy def quartier par quartier la. Kër gi la ñuy commencé, damay campagne sama waa kër, su ma paree campagne sama waa koñ, su ma paree campagne sama waa gox koñ, di campagne ci réseaux sociaux yi. Mën nañ ko, lépp lu ñu mës a bëgg am nañ ko. Buñ bëggee yëngal assemblée, fexe nañ ba def ballottage. Buñ bëggee yëngal maire yi, maire yi kër ñàkk jàmm bëggoon yëpp amuñu ko, maire yu futur ex président bëggoon yëpp amu ko. Moo tax suñ bëggee moom palais bi tamit daañ ko moom, te benn waa système bi fa ne. Système bi moom jeex na tàkk. Élection yi ne nañ ko xamee nii, élection système la ak élection anti système. Élection ñu seen xol bon, iñaan, iñetti, ñi nga xamante ni chaque jour di ngi naan xale yi nekk ci kaso bi dañoo toj, moo tax ñu nekk ci kaso bi, fàtte ñi ñu rey, ak élection ñi nga xamante ne nii dañoo ne ñi ñu rey nañ ko leeral, ñi nekk ci kaso bi nañ leen bàyyi. Ñaari élection yi la. Yow yaay booy, baay booy, maam booy, rakk, mag, sama yaay seet seetal ndax dangay jël sa carte jox ko ñi nga xamante ne nii soo leen ko joxee xale yi nekk ci kaso bi, mu sa doom nekk ci wala sa doom ñàkk cee nekk, sa rakk nekk ci wala sa ñàkk rakk ñàkk cee nekk. Xamal ne am na ñoo xamante ne nii ñu ngi leen tëj ci kaso bu métti, tëj leen ci condition yu doy waar, te dara bàyyiwu leen fa lu dul élection 2024. Soo votelee waa système, yaa leen fa ba. Soo votelee waa anti système, yaa leen génne. Te xanaa ku nekk bëgg nga àjjana, ku nekk bëgg nga def geste bu baax boo xamante ne nii ëllëg ak sibit sa bàmmeel dina la wéetal, ndax élection bi dafa am baatin. Ndax yow mii soo jëlee sa carte votel waa anti système, wóor na la ne ñu nekkoon kaso te waruñoo nekk kaso dinañ génn. Wóor nañ la ñu dee tëdd seen bàmmeel di yuuxu woy justice, woy justice, atte leen ki ma rey, tëjal leen ma ki ma rey. Da nga tax ñu atte leen, mais da nga xam ne alal bi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon jël di ko séddoo ci benn portion de population bu ndaw a ndaw, bàyyi jigéen ñi di wasin ci charrette, bàyyi hôpital yi ñu naan am nañ lii ak amuñu lii, bàyyi tali yu bon yi, accident yi di am, bàyyi xale yi jànguñu, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Yow sa carte bii mun na koo dindi, lijjanti ko. Te loolu yëpp soo ko defee, Yàlla nee na ku jëriñ jaam yi ma jëriñ la. Te Yàlla su la jëriñee dina la jëriñ ci àddina, dinañ la jëriñ ci àllaaxira. Jëriñ la ci àddina moo àddina mooy yokku la sutura ba kenn du la yërëm, bu mu la jox feebar boo xamante ne ngay tëdd nit ñi di la téem, mais yokku la ci àllaaxira mooy jox la firdaw si àjjana. Waaye képp ki nga xamante ne nii topp nga sa bànneexu bakkan, topp nga 10 000 bu ñu lay jox wala 20 000 bu ñu lay jox, ba nga jël sa carte dem votel ko waa système, xamal ne ay doomi jàmbur ñu ngi ci kaso bi, seen yaay dee seen ginnaaw, seen baay dee seen ginnaaw, ñuy xaar nga délivrer leen, xaar nga votel waa anti système ba ñu mën a génn ci kaso bi, comme que mënuñu woon a tiim seen yaay mu dee wala mënuñu woon a tiim seen baay mu dee, ñu mën a dem ci seen bàmmeelu yaay sukk ñaanal ko, wala ñu dem seen bàmmeelu baay sukk ñaanal ko pour loolu dañ seen xel, ñu mën a récupérer seen jabar, ñu mën a liggéey waat seen doom lekk, ñu mën a liggéey waat seen doom dem école. Xamal ni soo ko defee nga demaat votel waa système ñi nga xamante ni dañuy jël alalu réew mi pasar pasaree ko, séddoo ko seen biir, jigéen ñi amul moyen di wasin ci ay charrette, am dëkk yoo xam ne amuñu leeraay, fekk ne ay doomu ñoo xam ne seen baay ñoo nekk ci benn fonction rek, ñu ngi dawal oto boo xamante ne nii yow soo liggéeyoon 20 at mënoo kaa am. Soo jëlee sa carte nga jox ko waa système boobu, xamal ne jigéen bi nekk ci charrette di wasin dee, yaa ko rey. Xamal ne ki tëdd kaso munu faa génn te dara tegu ko fa lu dul politique, yaa ko fa teg.
Xamal ne xale bi war a jàngi école, ñu koy defal abri provisoire, ay jaan di fa nekk, yow la. Xamal ne jeunes yi war a wut liggéey, di wut liggéey, amuñu liggéey ba am 40 ans amuñu liggéey, yow a. Ndax soo jëloon sa carte nga jox ko waa anti système, dinañ jël li ñëpp bokk, séddale kaak ñëpp. Su ko defee ku nekk am foo jàpp. Te loolu yëpp soo ko defee, xamal ne Yàlla dina la topp ci zaayir, topp la ci baatin, ndax loolu Yàllaa ko wax: ku fekkee injustice, mën ci dara te defoo ci dara, ma topp la. Te Yàlla dafa ne injustice soo ko fekkee, soo ko mënee xeex sa loxo, xeex ak sa loxo. Yàlla def na mënuñ kaa xeex suñu loxo, ñoom ñoo yor doole bi. Ñu ne la soo ko mënee xeex ak sa làmmiñ, xeex ak sa làmmiñ. Yàlla def na ñu bëri mënuñ kaa xeex ak sa làmmiñ, ndax loo wax ñu indi la offense, appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, teg la kaso. Ñu ne la soo ko mënee xeex ak sa xol nag, xeex ak sa xol. Noo koy xeexee ak sa xol? Mooy gëm ni waa système dañ leen fee war a génne. Ni ma koy xeexee mooy jël sama carte électeur jox ko waa anti système. Vive l'élection 2020 2024, vive un nouveau pays, vive une nouvelle république, en bas le système, basta. Jërë ngeen jëf.